Dal leen ak jàmm ci seen bii di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey de dinaa wax ci lu ñeel ndaje mi nga xam ne kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko démb fële ca palais de la République. Mu nekk ndaje moo xam ne jàpp naa ne li ëpp ci Sénégal yi li ñu ci doon xaar mooy point bii nga xam ne moom lay bëgg a wax, mooy diggante Ousmane Sonko ak kii nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que day lu bari ci Sénégal yi commencé woon nañu am ay doute, ndax yàqkat yeeg fenkat yeeg soskat yi ak jabolisekat yi matin mi du soir seeni wax lépp leen la woon, mooy diggante Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye day seen diggante neexatul te ci yàqu la jëm. May wax ne démb day mbooleem ko doon wax loolu wala ko doon espérer loolu am, jàpp naa ne nelawoo bi ci guddi. Te itam boo doon galas da nga seey, te boo doon gor da nga disparaître, génn réew mi dem foo xam. Kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye day yéene ji mu mas a am ci Ousmane Sonko, ba yéen ñëpp gis ngeen fële ca Kër Massar la mu fa waxoon ne ko yow la ñuy sàmm, yow la ñuy aar ba 2024 ñu jox la réew mi. Dafa dëppoog la Yàlla waxoon ne innamal a'malu, wala boog leen bi saa sama waxoon ne innamal a'malu bi niyyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéene day néeg la boroom a cay fanaan. Son excellence yéene ju baax ju rafet ju sell ji mu amoon ci premier ministre, yéene jooj la Yàlla jël defal ko ko moom. Waaye nag li nga xam ne moom metti way buruxlu yeeg naafeq yi di waa APR mooy Ousmane Sonko barkeb njiitum réew mi moom la topp. Donte Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République, waaye nag barkeb njiitu réew mi ku ne xam ne ne ñoom ñii di waa APR ñoom jàpp nañ ne Ousmane Sonko mooy président de la République, te loolu munuñ koo wanaasu, loolu munuñ koo digérer ñoom. Ba tax ñu doon wax naan seen diggante na yàqu pour Ousmane Sonko dootul tekkeete dara ci réew mi, di ko ñaan ak di ko wax fu ñu toll. Waaye de kii di président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax démb de yaakaar naa ne war naa mën a taxaat ñu lem seeni geen ba mu rooñu toog ci taxaat ne liñ bëgg mënul nekk te du nekk. Yàlla day la ma waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci buumug Yàlla gi te bu leen mës a tàqalikoo. Loolu day kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ci démb, nee na Ousmane Sonko mii de li ma booleeg moom sax tàqaliwu ma ak moom, man ak moom li ñu boole séparé wuñu. Te itam lan moo war a tax sax ñuy séparé wu? Ndax nit la koo xam ne as gor la, ab jullit la, te itam mooy meilleur premier ministre ci histoire du Sénégal. Loolu nag xam naa ne dina gën a metti ñi nga xam ne ñoo taxawoon temm pour nuñ mën a def ba yàq diggante Ousmane Sonko ak kii di premier ministre bi ak kii di président de la République. May wax ne nag yéene néeg la boroom a cay fanaan. Waa APR de li ma sa nekk seen bëgg-bëgg mooy diggante boobu tas, diggante boobu yàqu, kii jaar sud, kii jaar nord. Ba damay wax ne day wallaahi alazim bu leen Yàlla waxoon ne leen ma defaral leen Sénégal, tawal leen or, jamaa, wurus, ngalam, lépp lu baax ci réew mi, te Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen diggante di resté di neex, ak ma tasal leen diggante boobu te bàyyi sama or sama jamaa, ñu ne ko Yàlla téyel sa or, téyel sa jamaa, téyel loo am te tasal ñu diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wallaahi lazim toll na leen foofu, ndax seenu mbon ak seenu coxor ak seenu iñaan. Xam nga liñ naan nit ku bon à chaque fois bu ngeen xoolee li nekk ci xolam balaa dal kenn moom lay dal. Li ñu yéene Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ñu séparé wu. Ñoom day seen diggante mi ngi yàqu, mi ngi tas, ndax bis bu Yàlla sàkk nga gis ñaar ñoo xam ne ñoo bokkoon benn parti, bokkoon ndey bokk baay, tey ñi ngi tamantey dëmm, ñi ngi sànnantey siège. La preuve, barki Démo Ndiaye ngeen gis kii di Aliou Sall di rekk ci Macky Sall mu yées ma fi jóge barki Démo Ndiaye ak moom scandale yi mu def ci réew mi, nga xam ne ay fonds politique sax bàyyiwu ko fi. Ngeen gis ko moom ak kii di goro, seen propre goro bii di Mansour Faye, ñuy tamante dëmm di xasante ci devant tous les Sénégalais, te ba muy neex dañu woon mugg ci suuf, kenn yëgutoon, kenn tuñutoon. Nga dégg amul lu ñu waxantewul seen émission yooyu noonu, waxante wax ju ñaaw, wax ju bon. Kon ñoom li ñu yéene woon parti bi di Ousmane Sonko, parti bi di Pastef, loolu moo leen dal. Demoon nañ sax ba tas parti Pastef ñoom. Tey ana parti Pastef? Xam nga la may wax ne waa APR Yàlla dafa defut ci ñoom barke, te Yàlla da leen a toroxal ci Sénégal yëpp teg seen bët. Sénégal yëpp gis nañu parti bii di APR, Yàlla da leen a toroxal, ñu dellu gannaaw new taat, parce que xol yu bon ak yéen yu bon rek lañ am ci Sénégal, ndax seeni propre intérêt. Te xam nañ ne ñii nekk fii tant que ñi ngi booloo, loolu avantage la pour Sénégal. Te ñoom lu avancé loo Sénégal ñoom waxuñ ci dara. Ñoom buñ sañoon Sénégal yées ñoom ni ñu yore woon réew mi. Te xanaa Sénégal bu delloo mel ni bu delloo mel ne ñoom bi ñu yore réew mi ni meloon sax, xanaa Sénégal dañoo war a xaru, dañoo war a xaru. May wax ne nag bu ngeen seetloo ñoom lépp lu ñu bëggoon doon ko mébét ci parti bi di Pastef këpp na seen kaw.
Jamono yële ci ginnaaw déggoon ngeen fi Cheikh Yérim Seck ci mën a fen gi, ci am fit gi, ci ñeme Yàlla geeg naafeq gi. Mu taxaw ci émission Maïmouna Ndour Faye naan Maïmouna Ndour Faye, est-ce que seetlu nga li ma seetlu? Mbaa xam nga ne diggante Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Faye seen diggante neexatul. Maïmouna Ndour Faye am ñeme Yàlla ak mën a fen gu toll ne ko waaw gis naa loolu de, gis naa loolu de, neexatul moom. Nga xam ne ñii duñu ay journaliste, parce que journaliste bu demee bay wax lu mu xamul, di fen di sos, ndax li mu bëgg ak bëgg a bégal lenn ci ay nit loolu yoo xam ne nii jàpp nañ ne ñi ngi leen di bëggee, tax ñuy fen loo xam ne xamuñ dara ci la ñuy wax. Loolu jàpp naa ne journaliste amatul foofu, ay fenkat ñoo fa nekk, ay journaliste. Parce que journaliste looy wax dañ ci war a am lu leer nañ. Démb de jàpp naa ne bi ngeen déggee wax ji nga xam ne kii di son excellence wax na ko, da ngeen gëm na yéen du ngeen nit dara, ay mbaam àll sax leen ngeen, ay xaji mbefelaan ngeen. Wallahi la azim. Ndax damaa xam ne lan moo leen neex ci diggante bu Yàlla defar ngeen leen ko yàq. Ba ngeen dalee yàq ba léegi ne dara yàquwut, te mosoo leen découragé, mosoo leen dellu ginnaaw. Il est temps nag ngeen découragé dellu ginnaaw tam, ndax kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye day xam ngeen ne du koy wor, te Ousmane Sonko ku ne xam ne ne pouvoir ñoru ko. Kon seen diggante war ngeen a xam ne li ko taba, maanaam li ko tëgg sax tasu ko. Parce que yéen da ngeen leen àtte ci seen bopp. Xam nga dañ naan boo yoree jikkoy mbaam, jikkoy xaj, ni xaj di xalaate ak ni mbaam di xalaate ngay xalaate. Kon yéen ni mbaam yi xalaate noonu ngeen di xalaate. Mooy seen diggante na tas ñu mën a buruxlu, seen diggante na tas réew mi mën a jaxasoo, kenn du dara dootu baaxati. Loolu nag jàpp naa ne la benn waay waxoon ne lu ngeen mënu ci seen sëy waajur yu góor yeeg yu jigéen ñi, mënoo leen ko ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Lu ngeen mënu ci seen sëy nday yeeg seen sëy baay yi, ngeen baal ma ci kàddu gi, mënoo leen ko ci diggante Ousmane Sonko ak kii di premier ministre ak kii di Bassirou Diomaye Faye. Il est temps na ngeen dellu ginnaaw, jéem a xooli yeneen façon, wuti ay débat d'idées bu fekkee da ngeen di opposé. Sinon ngeen génn réew mi te xam ne réew mi mënoo leen fi am ñaari salaamaaleykum, li ngeen bëgg du ngeen ko mas a am. Chaque jour ka jafee li ngeen leen yéen rek mooy am. Gis nañ fi diggante Macky Sall ak Amadou Ba. Laataa Macky Sall di génn réew mi tamante nañ fi dëmm, lu ne yekkat nañ ko fi. Ba Macky Sall di bëgg a nangu ndomb ak tànk bi mu dénkoon ki nga xam ne maanaam mooy Amadou Ba, bañ naan day bàyyi APR ak du bàyyi APR. Kon yéen li ngeen ñii bu ngeen bëggee dégg dëgg, gis nga waa Pastef gii dañ leen a gën a liggéey ndey, gën leen ragal Yàlla, gën leen seetlu xol. Kon lépp lu ngeen leen di yéene ngal la nay lu baax, lu ko mooy rek seen kaw la jëm. Parti APR di jamono bii daanaka tur waa fa nekk, waaye ñëpp duuloo nañ, ñëpp a yàqoo. Te loolu lañ mas a yéene parti bi di Pastef. Te bu ngeen xoolee laataa ñuy yéene Pastef lu bon, ñi ngi woon ci jàmm ñoom, kenn mosu leen dégg. Mais ginnaaw bi ñu commencé fexeel Pastef, di leen xasaka saaga ak fexe nu ñu leen séparé ba nëga ni ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Chaque jour nga gis ñaar ak ñett génn fee taxaw di xuloo ko sànnante xeer ak tamantey dëmm. Kon war ngeen a xam ne ñii ngeen di songu, ku leen songu da ngay sànku. Dellu leen ginnaaw ci ni mu gën a gaawee. Parce que day Yàlla dafa dogal ne gis nga ñii fi nekk nii, samp bi Yàlla la. Te samp bi Yàlla day jàpp naa ne jéem koo dëgëral moo gën ngaa da nga koy jéem a sempi. Ba ngeen commencé yàq ba nëgën nag dara yàquwul, lépp a ngi baax. Taxul ngeen découragé, taxul ngeen dellu ginnaaw. Mais waxi Ousmane Sonko ji démb de wala waxi son excellence ji démb de, bu ngeen ko déggee di ngeen xam ne li ngeen doon defar dara marché ci. Te li ma gën a métti ci yéen, da ngeen di fen ba mujjee gëm seen di fen seeni fen. Da ngeen di fen a fen a fen ba mujjee gëm seeni fen, mais seen fen yooyu ngeen gëm xanaa nag ngal la démb bu ngeen déggee li son excellence wax di ngeen dellu ginnaaw xam ne seeni fen marchul. Xam nga réew mi Yàlla daa dogal ñi fi nekk dañ leen a xam ba pare, dañ leen a mokkal ne Fatiha. Ay fenkat ngeen, ay naafiq ngeen, ay yàqkat diggante ngeen. Lépp lu ngeen man ci xajamal ak yàq yéen a ngi koy def, mais dara yàqu fi. Journaliste yaa ngi ci biir, politiciens yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Am na ñoo xam ne moom du ma tudd seen tur. Classe Bougane Gueye Dany nga xam ne tekkiwuñ dara démb ak barki démb. Yow parrainage mosu ko am ci politique, bëgg a jàppe Ousmane Sonko nawle wala Diomaye nawle. Diomaye li gis nga Bougane li mu war a def mooy dem sawi tëddi. Yow da ngay engagé Grand Théâtre. Xam nga ne boo demee Grand Théâtre sa personnel boobu duñ maam duñ ko génn, sa journaliste yi dong ñoo fay ñëw, kenn du fa ñëw parce que jaraloo yàq nit ñi dara. Jaraloo benn Sénégalais muy dépassé, maanaam muy déplacé wu di ñëw ci sa xama point de presse, parce que yow amoom xel dof nga boo xam ne waxi charrette ngay wax. Kan moo lay déglu? Kan moo lay jox noppam? Kan moo jël temps di ko yàq ci Bougane? Koo xam ne yow mënoo dajale ñett nit yoo xam ne maanaam ay militant lañ. Gis nga réew mi jamono bii nii, Sénégalais yi jàpp naa ne li ñu gis ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre doy na leen sëkk sëkk sëkk. Képp ku taxaw di jéem a wax lu leen mooy, jàppal ne yaa ngi wutal sa bopp ay noon, yaa ngi xas sa bopp, yaa ngi saagalu sa ndey ak sa baay. Génn leen ci yi ngeen nekk. Réew mi jamono bii talaguñ opposé, xam nga lañ tal? Nan la ñu gungee ñii ba seen 5 at yi mat, ñu joxaat leen ko mu mataat, ñu joxaat leen ko mu mataat, ñu joxaat leen ko mu mataat, ñu joxaat leen ba mat 55 ans, ñu jox seeni doom ak seeni sët. Mais kuy bokk APR wala koo xam ni am naa fekk nga comme Bougane, Na la wóor ne réew mi, barke Seydina Mohamed, doo fi mas a jiite, barke alxuraan. Ndax sénégalais yi jamono ji ñëpp a yeewu mature, barke alxuraan. Ab xajakum naa feqakum fenkat du mas a jiite baat Sénégal gii, billaahi wal qur'aan al azim. Loolu moom na leer, Sénégal yi yëpp ànd ak détermination fu la ju mat sëkk. Jërë ngeen jëf.